Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Borom daaru, la ilaha illallah. Allahu xam na Yàlla xam le ko yaaram. Leeru leer yee lay dinde yaaram. Mooy la ilaha illallah, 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 jëmmi Yàlla la. Borom daaru, la ilaha illallah. Allahu bakk naa la te ay daan yaaram. Jëmmi Yàlla ngay
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Te sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, kenn turam ak santam, jiital ci nuyoo bi xalifa yi nu fekk, muy Sarif ak Sëriñ Moustapha, di teg sunu gan ak ñi mu àndal ñëpp nag. Yàlla ngi doog a dogal gise bi sunu rek wala sunu doom. Yàgg na ma ko wax, waaye loo gis nag bés lay tàmbulee. Jotaay bii nag jotaay bu nu am yaakaar la, jotaay bu nu kontaan la, jotaay bu nu am ak yëg ci suñu diggante. Dégg naa léegi mbokk mi ci tànt bi, xaw naa fa yàgg sax nag, ndax damaa ñëw gisuma ci yéen kenn, ma toog rek. Tey dama ne woon itam nag bu doon monsieur le maire dafay doog ci nag te dëkkuma fii, waaye ñaar jaral na ma teewaayam fii ak li ngeen woote fii. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na jàmm topp ak wér, kaaraange, sutura, aar njaboot gi, barkee leen, barkee liggéey, nangu jaamu Yàlla yi. Monsieur le maire, nun dey kontaan nanu ci dégg-dégg rek ci ku mel ne Wàdd gi ak sëñ Mbay Cissé ak ñu mel ne ñoom. Yàlla nag mi nu booleeg yow, ñoo ngi ñaan Yàlla ñu ànd ci jàmm, ànd ci wér, ànd ci jaamu Yàlla, ànd ci bëgg lu baax, di ko def, di ko wax. Yéen kat, maire defe naa mooy ndey, yaakaar naa ci dégguma français, waaye defe naa ne ah kon ndey nag day tëddee njaaxaanaay. Amul wet gii, amul gële, amul fenn metti. Boor bu ne na bàyyi xel ne rek ñëpp moom la ñuy xal, moom la ñuy déglu. Délégué nag moom quartier bi lañ koy laaj nag fii ak ëllëg. Sañu nu fi mu ne bañ a ñëw fii tey. Bii muy sama ñeenti programme, waaye maa ko diggee. Quartier bii laaju nu ko woon, biñ neen ren ci am yaakaar, man nan bokk yaakaar Yàlla, waaye lu fi xew lu ne amoo droit fi mu ne teewu mu fi te man ko su mu teew war na maa délégué nit. Moo tax fi mu nekk nii toog sax mënuma ko baax, waaye maa ngi jógee ngeen léegi fii fa la mu fekk mu ne ma yaa ngi ni jëm si fii moom profité nag, kon nu def ko occasion boo xam ne nun ñoo ko bokk. Kontaan nan de, yal na Yàlla kontaan, yal na ko Yàlla def mu jaamu Yàlla gu mu nangu.
Te am Yàlla jox ko ko ci biir bañ koy sàkku, Yàlla defoon mu jaaroon fi ak sëñ Mbay. Mu ne ñaanal ñu, ma ne ko soo gënee si quartier bi na la Yàlla fal. Laa ko waxoon. Su dee am na ñu ma àndaloon, dañ ko jàppale ci jàpp loolu, ndax moom du mën a téye lépp. Kon dañuy gëm ne kenn falu ko ku dul Yàlla, te Yàlla lu mu def moo gën. Du dëgg. Ah, ñu am si yow moom yaakaar, ndax ñi ko ñi ànd ak moom, muy sëñ Mbay, xam nañ ko bu baax, ndax moo ñu yore woon fii ci koñ bi ba ñu mujj wëlbatiku di ko sargal moom sëñ Mbay, ndax nekk mu nekk ay tut tànk ba ñuy ndaw ba ñuy nekk mag, nekk mu kallaf, ba mujj gi ndaw yooyu wëlbatiku di ko sargal ndax doxalinam ci koñ bi. Kon bu fekkente ni kooku fuñ ko gis Dañu am rafet njort ci jaam boobu noonu. Du dëgg? Te Yàlla dafa dogal ñi ko doon ut ñëpp amuñ ci programme kenn ku dut yow. Biñ ñëwee ñu ne an sa programme, nga jox ñu ko, junjuñu ci. Ah, ñu dénkante. Yàlla dogal lim dogal. Yàlla moo yor nguur te moo koy jox jaam bu ko neex. Yàlla moo ko teg ci loxoom. Kon kooku laa bëgg nga dalalal ma ko. Du dëgg? Jox ko kàddu gi, yéeneem dina ko wàcce ak pas-pasam ak déplacement bi, te xam ne jot amut. Maanaam responsable dafa bari lool. Waaye ni góor gi waxee ne quartier la yor te toogatut. Kon ku yor ay quartier dootoo nelaw. Masa coona ndaw. Yàlla na Yàlla teeñu la yéen bi. Nga saraa nuyul ñu ko, santal ñu ko, jox ko kàddu gi mu wax ak mbooloo mi. Bu paree ñun ñu tëj. Bismillah, Diallo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim. Sëñ Modou, daanaka wax ji wax nga lépp li si gën a rafet yëpp. Yow monsieur le maire, ah, ñun de wax dëgg Yàlla amuñu sa fay, Yàlla na Yàlla fay. Ñun yëg-yëg rek la ñu am, te ñëpp xam nañu agenda maire dafa chargé, surtout nag bu dee tomb naag week-end, ndax bërëb bi mu ñëw tey, tey ñu bari soxla nañ ko si ay événement, si ay yeneen ak yeneen yu bari. Mais su bàyyee yow ñëpp ak délégation am ñëw ba fii seet si sëñ Modou si bés bu màgg bi, kon boog mun naa ne defal ko tax sëñ Modou, mais Yàlla si boppam la ko defal. Ndax ñun sëñ Modou mais Yàlla rek lañ koy xoolee. Turam taxu ñu fee ñëw, yéreem bu rafet taxum fee ñëw, leneen tamit taxu fi ñëw. Lii tax ñu topp ko mbiru Yàlla ak secret Yàlla bi mu yore rek. Te képp koo xam ne bàyyi nga si te ñëw si loolu, nga ñëw fekke loolu, Yàlla la tax a ñëw, Yàlla la tax a wax, Yàlla ngay doxal, Yàlla ngay liggéeyal. Yàlla boobu nga nekkal nag, Yàlla boobu lan lay bàyyal, di leen ñaanal, yàlla na la Yàlla boobu taxaw, yàlla na la Yàlla suturaal, yàlla na la Yàlla teral. Kon boog sa ndam bi nga am, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla rek, li nga xam ne yaakaar nañ la ko, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla tax du tas yaakaar, wante li nga xam ne yaakaar nañ la ko, gox bi yëpp yaakaar na ko, Yàlla na la ko Yàlla jox, jox ko gox bi yëpp. Ñu sant si bu baax, vraiment di lay féliciter encore, ndax ñun programme rek la ñuy fale, te programme moo ñu intéressé, mooy li sëñ bi wax. Ak loo fi doon munti kii tamit, ñun programme bi ñu intéressé. Programme bi nag sëñ bi gis na si boppam, def na ñaan, ah, Yàlla def na li muy def. Yow ak sama mbokk ba nekk fa ma dëkk Yëmbal Sud, Bara Gaye, wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla taxaw. Mbooloo bi nag ñi ñëpp nag ñoo ngi say citoyen lañu. Loo fi defal kenn rek, sëñ Modou nga ko defal. Ndax sëñ Modou moo ngi, mooy li ñu wax rek, Yàlla dong la ñu gis si moom, Yàlla dong lañ ko yaakaaree. Kon boobu sëñ bi moo ngoog, kër gaa ngoog, mbooloo maa ngoog, nit ñaa ngoog, ñëpp say wëlëre lañu. Waaw, jërëjëf, jërëjëf ci taxawaay bi, jërëjëf ci yëg-yëg bi. Ni ñu yëgee, yal na la Yàlla yëgee noonu.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Diallo. Kon asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Jërëjëf. Kon ñu ngi dellu nuyuwaat ñëpp. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di wax ne kontaan nañ vraiment ci ñëw ci bis bi. Di ko gën a kontaan nag bu ñëwee aussi fekk li délégué wax léegi, moom ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Xëy na tey Yàlla dogal na sax féetewul woon ci côté bi, waaye ñëw na dalal ma, kon nag ma ciy gën a kontaan. Délégué, vraiment jërëjëf, kontaan naa lu baax, di la nuyu bu baax, di la ziar, te jox sa wàccuwaay. Di wax ne sëriñ bi, am naa kontaan bu baax ñëw ci sa bis bi, ndax bu dul dara ay jullit lañu, te képp koo xam dafa tàntal Yàlla fu mu mënti doon, dañ fa war a ñëw sàkku ci ay yiw. Kon nag bi ñu ko yëgalee, dañuy sant Yàlla, ndax fii li ngeen fii def ay sàkku yiw la. Kon nit buy sàkku yiw jëm ci Yàlla, oo la ci, bëgg na la, ndax bëgg na nga ñëwit ñëw am ci yiw yi. Man xëy na bu ma fi ñëwee indiwuma fi dara, joxuma fi dara. Kon boo ma fi oowee te Yàlla dogal ngeen def li ngeen def lépp, kon dama ñëw rek ngir sàkku si yiw. Yiw yi ngeen tax ngeen oote bis bii ba taalib bi ñëpp fekk si la fii, Yàlla rek ngeen fi wut, wutu leen fi leneen. Kon nag yiw yooyu ngeen fi wut si ñun it Bi ñu ci boolee dañoo ñëw sàkku ci jiw yi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci oo bi ñu ci woo. Ñu am kontaante bu baax ndax li ma wax sànq aussi yiw ñaareel ba aussi ñu am kontaante ndax ay dëkkandoo lañu, ñu bokk dëkk ci dëkk bi. Kon lépp lu fi xew rek war nañoo ànd bokk ndey bokk baay def ko. Comme ni nga waxee nag, effectivement bi ñuy sàkku lii ñëwoon nañu fi jaar fi ziar la, bi ñuy ziare aussi nga ñaanal ñu. Kon nag ñaan yooyu yëpp moom la ñu boole. Xëy na Yàlla sax moom mooy defee noonu. Xëy na bi mu nammee lii moo ñu sàkkal fi ñu jaar, ndax jaar bi ñu jaar si fii sax xëy na du sunu muus wala du sunu Yàlla. Xëy na bu nammee mbir am na fu mu koy jaarale. Xëy na ba mu ko dogalee la ñu sàkkal fi ñu war a jaar. Kon jaar bi ñu fi jaar, sunu borom moo ne nañ fi jaar, ndax comme nar naa def lii naan ñaa leen jaarloo fii ak fii ak fii, ndax xëy na wër nañu ba sonn nag, 2 weer wër nañu ko. Mais léeg-léeg sax am na ñu amoon yéene dem fenn duñu fa mën a egg, ndax xam nga yéene. Waaye nag Yàlla mi dogal ñu jaar fii, kon bokkoon na ne jaar bi fii dafa bokkoon ci finalité bi, te li ñu am tey jaar bi fii daf cee bokk. Kon sunu borom moo ko dogalee noonu. Ba ñëwaat fekk la fi nga woyof trop, am ci kontaante, def ci yéene yoo tamit, def ci yéene yu rafet a rafet a rafet, def ci ñaan yu rëy a rëy rëy. Mu marqué ñu lool. Fi ñu jaar yëpp am na ci endroit yoo xam ne daf ñu marqué, te bis bi ñu ñëwee fii bokk na ci bis aussi ñu gën a marqué, ndax biñ la ñëwee gis nañ ñu ngi ñu accueillir ak ni nga waxee ak simplicité ak sincérité ak dëggu mat sëkk. Je me rappelle ba léegi baat yi mi ñu taxaw fii nga koy wax ci suuf, ni nga ko waxee ba léegi mun naa ci dewlaat benn par benn. Boo waxee dama la déglu keroog bu baax ak ni nga waxee, mu am pas-pas, wax ju dëggu, wax ju aussi yu am njàngale, ñu am lu bëri lañ ci tiire. Kon nag kontaan nañu bu baax ci jaar bi ñu jaar fii. Moo tax tey bu ñu ma waxee ne da nga am bis bi, ma ne lu ñu jàppoon nañ koy bàyyi ñëw fekkee si sa bis bi. Di wax ne kontaan nañu ñëw fi ñaari yoon, ñaan Yàlla aussi di fi ñëwaat, di fi ñëwaat ba lépp loo xewle ci wàllu diine ñu mën fee teew, lépp loo xewle leneen lu ñu yëgit incha Allah ñu mën fee teew. Même boo xelewul dara sax, léeg-léeg di fi jaar ñuy waxtaan, di sottante xalaat, ndax lii nga xam ne aussi suñu borom jox nañu ko, dañu ko jox ngir ñu liggéeyal askan bi, joxuñu ko pour ñu gàddu ko rek dem ak moom. Daf ñoo sas, mu nekk sas bu diis. Am na sax ñaan ma félicitation, gagné nga, waaye nag du sax ndam ci ñun, ndax dafa nekk responsabilité bu ñu jox. Yàlla daf ñu jox responsabilité nañu liggéeyal leen askan bi. Donc kon nag loolu responsabilité bu rëy la. Moo tax bi ñu gañee sax sama gars yi dama leen feetu ma amu fi bay boo ñu dem takku ji waat, xam ne nag responsabilité la ñu jox. Kon nag responsabilité boobu dañ ci fas yee ànd ñu mel ne yéen ak yéen ñi xam yeneen nekk ci dëkk bi ngir liggéeyal askan wi, ndax loolu moo ñu war. Liggéey boobu nag ay ñaan mën na cee jiitu, ay waxtaan dina ci am, ay orientation, te loolu yëpp yaakaar nañ ko ci kër gi. Kon nag wax na dem leen te dikk li ma la bëgg nañ ko bu baax. Kóllëre gi nga xam ne sunu borom doxal nag suñu diggante, ñu gën koo fas, fasante kóllëre ba lépp loo ñuy gisante bu baax a baax a baax, di gisante bu baax a baax, di waxtaan ci li nga xam ne moo jëmee dëkk bi kanam, di waxtaan ci liy jëmee diine ji ci dëkk bi kanam, ndax ci loolu ngeen taxaw. Kon daal loolu moom am naa ci kontaante lool, surtout kóllëre googu ñu gën ko fasante, ñu bañ di bañ a déggoo, di bañ di umpalante. Fu ma amee jot wala ci kii naa fexe ñuy gisee, yow it boo amee jot fexeel ñuy gisee, ñu mën di waxtaan, di échanger, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy liy defar dëkk bi. Kontaan nañu baax ci ñëw fi, di ñaan Yàlla, Yàlla ña fa dajalewaat ay yoon yu bëree baree baree bëri. Ndongo yi fi daje aussi ci yaakaar, lépp lu ñu fi ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu, te bu ko nangoo mu fulal ñu ko ba ñun ñëpp mu nekk njëriñ, nekk ci njëriñu askan bi yëpp. Waaw, di wax ne kontaan naa la wax comme ni koy délégué waxee léegi. Bi may ñëw ànd naa ak suma xarit Mamadou Wade, moom suma xarit la, ñoo xale ndoo. Ànd naa ak Pape Gueye ak Yoro Sène ak Assane Niang, ñoom la ànd di liggéey. Ñoom ànd nañ gunge ma pour mu ñëw si bis bi. Wax Serigne Mbaye Cissé wax nga ko, waroon nañoo ànd ñëw, mais Yàlla dafa def tey ji dafa am bis boo xam ne moom it buñ ko tuddee. Waaw, fu ma jógee nii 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 sax fa laa jëm, war nañu ma sànq na ma noppi nañu, mais dama ne il faut ma njëkk ci kër sëriñ bi door fay ñëw. Moo tax sax ànduñu, waaye moom it ko amoon yëpp bëggoon ñu ànd la ak ñi ma ànd di liggéey ñëpp. Daal sëriñ bi kontaan naa bu baax ci dalal bi ak ni ma fekkee mbooloo mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suma salaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Yàlla na Yàlla barkeel. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam, ñu ngi sant mboolem liggéeykatu Yàlla ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey te taas suñ seen barke. Mboolem fu ñu yemoon ci toolu yonent bi, Yàlla nañ fa tàmbalee jëm fa neex Yàlla. Lu nekkoon seen mébét, Yàlla na mottali ko si ñun. Seen rongoñ it Yàlla na fere fii si ñun. Di sant Yàlla bu baax ci may gim ñu may ñu fekkee bés bii, doon ko ko ñaan Daaw sàmmam ak wottoom moom Yàlla ci ñun moo tax ñu fekkee ren. Lu tuuti ci lim am moom Yàlla, su ko wàññi woon mën nañ fee bañ a fekk, mbaa mu fekkuñ ci te pas-pas yi wàññeeku. Yàlla may na ñu fekke ko ànd ak wér. Fañ nekkoon ci ngëmam, ci wóolu ko, ci doylu ko, ci topp ko moom Yàlla, dafa yokk waaye wàññeekuwul. Ñu ngi koy ñaanaat moom Yàlla mu sàmmalaat ñu boppam ba déwén. Lépp loo xamante ne mooy yàq, Yàlla xam na ko, Yàlla muccal ñu ci loolu. Lépp lu yokkit, Yàlla boole ñoog loolu. Teewaay bii nga teew fii, dañ ciy bég bu baax a baax a baax, ndax bi nga koy sàkku pour jiite barab bii, bokkoon na ci loo waxoon, incha Allahu rabbi, taxawal fi Yàlla ak yonentam bi ci la bokk. Du dëgg? Te gis nañ jéego yi ci loolu. Kàddu yi bi mu jubee, seede na liñ yaakaar ci yow. Gën nañoo am confiance ci liñ dégg, ndax dañ ne l'homme est derrière sa langue. Lorsqu'il parle, on connaît sa valeur. Nit mi ngi ci ginnaaw làmmiñam, su waxee rek ñu xam lan mooy valeur am. Te sant nañ Yàlla, xam nañ ñu ngi toog ak jullit. Du dëgg? Kon juumuñu woon ci mbay mi ñu référé woon ba ne Babacar mii am nañ yaakaar ci moom. Ressemblance moo jur assemblée. Bu fekkonte ni jikko yi mbay dajewul ak say jikko, kon jubluwaay bi doon benn. Ñu ngi ciy sant loolu baax, ndax loolu may la. Di sant bu baax imam, chef de quartier, taxawaayam ci diine, taxawaayam ci quartier bi. Yàlla na la Yàlla fayal boppam, sàmm la ba lépp loo xamante ni am nga yéene bi, Yàlla defal la ko, dolli la wér gi, dolli kàttan gi, dolli pas-pas bi bu wér a wér a wér, ba fa nga xamante ni moom la quartier bi am yéene ba teg ko sa loxo si ndigalam, lu kawe njort yi nga yóbbu ko foofu. Gis nañ la bu baax Fall, ñu ngi koy seddal maire. Du dëgg? Gis nañ la bu baax taxawaayam, disponibilité am, du guddi du bëccëg. Yàlla rek moo ma tax di seede. Jàngale alxuraan ci la nekk ak sàmm askan bi, ndax alxuraan théorie la ak pratique. Mu ngi ci théorie bi, waaye mi ngi ci pratique bi, ndax pratique bi si jaam ñi la. Yal na Yàlla fay la Fall, yal na Yàlla fay la te dolli wéral cër yi baax a baax suñ kanam. Du dëgg? Yaa fi nekkal état ci quartier bi, kii moo fi nekkal état ci Yëmbal yëpp nag. Du dëgg? Yaay Macky Sall ci quartier bi, waaye kii mooy Macky Sall ci gox bi yëpp nag. Yal na Yàlla sàmm leen, téeñal leen yan bi ba fu kawe njort yi ngeen teg ko fa. Di wax sànq li imaam wax, mère mooy yaay. Du dëgg? Yaay mooy kuy engendré, mooy koo xamante ni dafay ëmb. Li nga ëmb muy sa doom di leer, defagum yow quelques mois ci yow, moo Yëmbal. Du dëggam? Ba nga koy ngorowoo, wër nga fu nekk wax ne soxna si bëgg naa koo takk pour sëy ak moom, am doom yu barkeel. Yeneen i góor jóg di won seen melokaan, seeni melo, ku baax laa, ku ko attan laa, soxna si mën naa koo takk, rendre que heureux. Ñëpp di xool góor ñi, kan moo ci mat pour mën a téye soxna si di Yëmbal. Yàlla dogal jël buum gi jox la. Du dëgg? Na nga yëg ne soxna nga yor. Du dëggam? Jigéen nga yor boo xam ne dafa engendré ay nit. Benn docteur ngay am mucc ci, te mooy yonent bi salaa salaam, ndax Yàlla daf kaa yónni kaafatan li naas, ci nit, jinne ak malayka, lépp lu Yàlla bind, yonent bi am na ak yow kàddoom da lay jëriñ si. Kon moom médicament bi jaam ñi soxla, moom moo ko yore. Monsieur le maire, mënoo jox mukk nit ñi li ñu soxla ci alal, ndax loolu Yàlla dénku la ko. Waaye mënoo leen satisfaire ñëpp à 100%, Ndax loolu Yàlla sax defu ko. Li ni ñëpp bëgg, Yàlla defu ko. Waxuma nag yonent bi wala ñeneen ñu baax ñi mel ni ñoom. Waaye dafa am loo am, programme boo am, waat ko ne lii dinaa ko doxlante sama dindi ak soxna si ngeen ma may. Dinaa ko dundal moom Yëmbal. Dinaa ko woddu moom Yëmbal. Dinaa ko dëkkoo moom Yëmbal. Dinaa ko dëkkal moom Yëmbal. Dundal Yëmbal mooy nga dundal ko ci diine islaam, mooy ci njub ak ci dëgg. Ndax dëkk bu amul njub ak dëgg, ci faatu la jëm. Nga volontaire ne mën naa koo dundal. Du alal, du alal, mais ak selltele ak njub. Ndax al ilmu huwal iman, maanaam njub moom mooy njiit, xam-xam moom mooy njiit. Du dëgg? Dinaa ko woddu, mooy dinaa fexe ba jikko yu sell yi di émerger wu fii si Yëmbal. Loolu mooy koddaay yi, jikko yu sell yi. Fexe ba ñi nga fekkoon ñu doon jël alalu jàmbur, nga def fi kaaraange boo xamante ni ñi nga xam dañ koy liggéey ci ngor ak teggin dañ sàmm. Mooy soxna siñ la jox. Dinaa dëkkal, dinaa ko dëkkal. Mooy nga saxal ci dëkk bi muñ. Les méritants nga jox leen li ñu mérito, ñi nga xamante ni war nañoo jàng, ñu jàng seen kemtalaay kàttan, ñi war a liggéey, ñu liggéey seen kemtalaay kàttan. Dinaa ko dëkkoo. Maanaam di nga tasaaroo ci Yëmbal ba jeex tàkk. Ça veut dire que kan ku nekk ku la xool, koo xool sa bopp ngay gis. Loolu la Yàlla teg ci sëy bi. Ginnaaw bi nga taxawee ci kanamu jaam ñi ne ashhadu an la ilaha illallah, mooy bi nga ne maa ngi seede ne maa ngi jël responsabilité pour maanaam engendrer, maanaam sàmmonteeg sama diggante ak soxna si ngeen ma may mu Yëmbal. Kon prêter serment bi nga doon def mooy ashhadu an la ilaha illallah. Da di en français rek. Tey responsabilité boobu boo xamee nii la nekkee ci diine, wallahi soxla woo ku la audité. Ndax da ngay xam ne chaque jour, chaque seconde, suñu borom mi ngi lay audité. Lu kenn yëgul, yow ak moom, mi ngi lay audité. Ndax jaam Yàllaa ngi ànd ak moom saay buy jël lu moomul, suñu borom dey na ko silencieusement li ngay jël moomoo ko. Billahi wallahi wa tallahi, boo sàmmontee ak Yàlla moomu, jéggi nga nit ñi. Nit du la corriger jamais, ndax yaa ngi sàmm ci loi Yàlla ngay dund. Kon loi humain du la jot. Képp ku sàmmonteeg loi divin, loi humain du la mës a jot. Kon c'est une très grande responsabilité. Heureusement bi nga xamante ni yeewu nga si ne dañu war a jooy ku ñu fal jox la loolu. Ni ñuy muuree soxna jébbal la ko, nga tiit ndax ay pexem, ndax responsabilité la, ndax bànneexu soxna lu tuuti la. La ca metti ëpp. Yàlla dogal ñu jël ay soxna, ay góor ak i jigéen, ay espace ak temps jébbal la ko, nga ne mën naa ko. Bu lislaam gi matul ci Babacar Ndaw, wallahi azim dina échec ci mission am. Moo tax ñu ne booy tànn borom kër na nekk borom diine. Kon aussi bu ñu tànn maire na nekk borom diine, parce que diine moo lay jox puissance bi lay may nga attan jamono, waxuma la ak Yëmbal. Diine kese du xaalis, du am njàng. Gis nga ku agrégé ca lam doon te moo gën a dëng Y. Du dëgg? Kon njub mooy njiit, njub rek kay njiit. Yonent Yàlla salaa salaam déggul français, déggul anglais, technologie xamu ci dara, mais dafa juboon, dafa juboon. Jamono la ko Yàlla yen, mais avant Yàlla di ko yen jamono, 40 ans daf kaa àgg, Yàlla soo kaa yen jamono. Ndax 40 ans mooy âge maturité bi nga xamante ni si la Yàlla di, maanaam même bu fekkee da ngay lekk tey màgg, 40 ans dañuy changer régime, changer régime ci 40 ans, sinon da ngay wéradi li des sa dund. Ceeb ba nga tàmmoon mu dëgër, sa organisme dootu ko tàmm, ndax dafay commencer di lâcher. La mënoon di broyer ci une heure de temps, dana def 2 heures de temps soo ko mën a matal.
Du dëggam? Bu dee oto, dañ koy segmenter pour mën a continuer. Bu dee nit nag, dafa war a changer régime de vie ci côté saahir ak ci côté baatin. 40 ans mooy âge bi nga xamante ni si la yonent Yàlla natt ko ci ay phase de 40, parce que 10 fois 4 est égal à 40. Phase bu njëkk bi mooy Yàllaa ko dugal ci xunt yi, mu am contact avec les minéraux, suuf si, ndax suuf maître la ci ku Yàlla bind. Su dee am nga dégg-dégg, maître la de, day jàngale, parole divin moo nekk ci moom. Mu dugg ci biir suuf, yàgg ca lool 10 ans, ñu ne day daw, day wéet, dafay jàng langage suñu Borom, langage bi nga xam moom la Yàlla jagleel suuf si, moom lay jàng. Xoolal la terre, c'est lui qui a emmagasiné tous les richesses, mbooleem xéewal, pétrole, diamant. Li tax tubaab bi di rayante, Yàlla suuf la ko dénk. Pétrole, diamant, or, phosphate, magnésium, lépp lépp loo xam te ni bu feeñee ci dëkk boobu, dëkk boobu nekk en émergence par la force su nit ñi jubee. Suuf la ko Yàlla dénk. Xuruj ba mu doon dugg ci xunt yi, uniquement c'est pour am jikkoy suuf. Yàlla ne ko dinaa la dénk lu ëpp richesse suuf, waaye na nga dal comme suuf, na nga am patience comme suuf, na nga teey comme suuf, na nga oyof comme suuf. Nañ lay piétiner, di la joggi, nga nangu ko te Yàlla rek tax. Jikko ju ndax nekkul ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam? Moom ngay joggi, jël foos def si, jël mbalit def si, te pourtant moo lay mujjee. Moo tax ku muñ da ngay muñ, muñ rakkuree la, teree mbiru seytaane la. Ku muñ mujjee, ku muñ mujjee lépp. Kon maire, il faut nga muñ, ndax yoon dañ ko digaloon muñ ci 10 ans. Mu génn ci 10 ans yi, dem ci àll bi, def fa 10 ans, contact avec les végétaux. Ma garab yi di ko jàngal, lañ koy jàngal le sens du courage et la volonté à aller vers Dieu. Voilà. Regardez une graine d'arbre enfoncée dans le noirci de la terre, ñu suul ko ci biir suuf. Il faut qu'il y ait une force, une volonté pour qu'il puisse, le germe puisse sortir de la graine, n'est-ce pas? Pour que maanaam germe bi génn ci graine gi, bëtt suuf si, tàllal loxoom muy tige bi pour mën a firi ay laafam, woo reñ bi gën a nekk ci ginnaaw, muy mala yi, ne leen dëkke leen ma. Gis nga garab fi mu jaar. Te ba muy sëyi moom garab, moom graine bi, ba muy sëyi ci suuf, bàjjen topp ko, tante topp ko, waaye ànd na ak Yàlla, mooy bakkanu doom. Doom booy suul day am bakkan, n'est-ce pas? Bakkan googu bu fa nekkul mooy fitra, fitratu islam. Ku juddu judduwaale nga ko, du dëggam? Sàmm ko ba delloo ko ci Yàlla, loolu la Yàlla santoon jaamam. Kon végétaux yi ñu ngi doon jàngal loolu. Bañ demee ba xeex moom, jóge ci noir si, ci lëndëm, jóge ci ak réer, jóge ci ay xat-xat, comme ni ngeen ci nekkee woon jamono politique bi, nga dégg kàddu yu nekk, nga muñ ko, waaye nga émerger wu bëtt suuf si malgré les obstacles. Xajji mbalit mi, le tronc grandit, les branches s'écartent. Nga jug nag fi mu toll nii, say branches s'écarté wu, da ngay dem ba waxuma la say allié, waaye say noon sax mujj leen def ay allié. Loolu mooy ak mat. Ànd ak ñi nga war a ànd ak du mérite, ànd ak sax koo warta ànd ak, foofu la mérite nekk. Il faut accepter ce qu'on appelle l'inacceptable. Maire nga, chef de quartier wax na ko sànq, nee na da ngay tëddee jaaxaa garab gi njaaxaanaay la tëddee. Ne les oiseaux ñëw leen, picc yi ñëw, baaxo ñu ñëw, njugu bi ñëw, mu ne dëkke leen ma, def leen ci man ay salle de bain, def leen ci man ay chambre à coucher. Ñu dëkke ko, di fa jur, di fa accoupler, di fa am ay doom, mu bàyyi leen fa di leen allaiter encore. Gis nga garab gi ni mu def, di leen bercer, duñ daanu. Waxul kenn du ma yaakaar yàpp ma, comme maire nu maire yi ni ñuy wax, man kenn du ma yaakaar yàpp ma, fii maa fii dogal. Moom monsieur le moom garab gi waxul loolu. Ñu jàngal yonent bi ne ko na la jaam ñëpp yaakaar di la piétiner te yeb la, na nga xam ne defoo ngir ñoom, Yàlla moo tax ngay def. Kuy def ngir Yàlla doo gis ka ngay defal. 10 ans mu génn am cet langage là, loolu sori na ku baax. Contact avec les animaux, ñu koy jàngal langage fidélité. Mala moo gën a fidèle. Xar ki koy toppatoo rek la xam, xaj boromam rek la xam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: sois fidèle comme les animaux. Xaj du topp mukk borom tubéy bu rëy bàyyi koy ñaagal.
Yëga ni ki lay ñaagal kenn la, moo la ñaagal ba nga am Yëmbal, te mooy Yàlla. Bul fàtte mukk Yàlla ci sa liggéey. Bu mu xat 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 ba nga fàtte Yàlla ak yonentam. Soo leen fàttewul rek doo daanu, ndax ku fàtte ki la fal folleeku. Te Yàlla kese la nag moo la far. Ab jaam boo xamante ni même contribuer na si sa falu te fekk na maam jubul, delloo ko ci Yàlla mu jub, nga ànd ak moom. Ku jubul nga bàyyi ko dem ci Yàlla. Bu mu nekk ay poste de récompense, ay responsable de récompense, na nga yëg ne Yàlla day jaare ci jaam, mooy moom rek mooy kiy fal. Maanaam mu jaarale ko ak les mooy bi muy sàmm moom yonent bi, ñu ne sàmm na sàmm gi yëpp ñu mu doon def, sàmmul ce qui est extérieur. Li mu doon sàmm mooy ce qui est à l'intérieur de lui, mooy jikkoom yi la doon sàmm pour mu jub, ndax moo war a jiite jamono. Inaa sanulqi alayka xawlan saqiilan, ñu ngi lay xalab wax bu diis, mooy nubbuwatu. Ci la Yàlla wàcce ci moom laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Mu soog ko attan nag, parce que instant boobu li defaru ci moom mat na sëkk. Yàlla defar na ko, jaar na ko ci ay 10 de 10 de 10 muy 40, mat na sëkk. Ndaw def nga politique, régime bu dox 40 ans te changé wuñ ko, dafay exploser. Ban parti moo fi dox 40 ans? PS wala explosé wul. Il lui faut 40 ans pour mu réparer waat. Loi divin la, mënut a ñàkk. Bépp parti politique bu dox 40 ans te amoo te changé woo au fond du parti ce régime, ala kulli haal da ngay dégringolé, ci suuf nga jëm. 40 ans dafa di secret, 40 ans dafa di mbóot. Yonent Yàlla Moussa bi ko Yàlla feeñoo dafa xam 40 jours. Chiffre de 40 est égal à 4. Yàlla dafa am chiffre humain ak chiffre divin. 50 julli lañ jox yonent bi ba mu demee. Ñaata la si ñun? Du juróom. Kon naam boo ko dëppee rek, parce que Yàlla dëpp la, boo dëppee 50 est égal à 5. Kon bu ñu defee benn 10 la ci Yàlla, kon Yàlla bu nee 10 benn la si ñun. Kon bu ñu nee 40, yëgal ne 4 la ci ñun. 4, ce sont les quatre éléments de la nature: le feu, l'eau, l'air et la terre, qui correspond ak reñ yooyu ñu la waxoon sànq. Loolu moo ñu constitué ñun ñëpp nag, loolu moo ñu defar. Loolu nag laay wax ne benn baat dong lay joxoñ, muy Allah, muy Yàlla. Allah ñeenti araf rek moo koy dund di delluwaat ci 40 ans yi ma doon wax noonu. Moo tax faaw Yàlla toog ci jaam bi pour mu mën a diriger. Faaw Yàlla jaam bi xam Yàlla pour mu mën a diriger. Ndax ku réere Yàlla mënoo jiite kenn. Kon faaw jaam bi xam boromam mën a jiite jaam ñi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla préparé ko 40 ans, yenkewel ko maqaama bi. Ba mu ko dénkee suuf, suuf daa bañ parce que elle n'est pas complète. Mu dénk ko asamaan mu bañ, lu mu ko dénk mu bañ. Ba mu ko dénkee nit mu nangu ko, mooy yonent bi. Moom la ko dénk mu nangu ko, véhiculer message bi ba Yàlla gërëm ko. Wa innaka la ala xuluqil azim. Wax ko ne ko say sa xeetu diine mat na sëkk. Al yawma akmaltu lakum diinikum. Gërëm ngir man de am na. Kon lépp loo xamante ni tey jii ñu ngi koy jël référence, ndaw conseil baax na, waaye na ci Yàlla jiitu. Am ay conseil ñu dar la baax na, waaye na Yàlla jiitu ci yow d'abord. Jiitu ma leen fas yéene ma comme li nga waat ne du ma def mukk loo xamante ni opposé na ak bëggi-bëggi suñu borom. Kum mën a naqari nag baax na. Ndaw su fekkonte ni ñëpp def li ngay def da leen a naqari tam neex Yàlla sax ci. Su doon nag li ngay def ñëpp dafa neex ñëpp nag, parce que seen poste jur na wala li ñu bëgg dafa leen te naqari, yëgal ne ndaw ñëpp daañu la opposé. Waaye su la ñëpp opposé tey te nga jubóog Yàlla, ëllëg mi ngi ñëw ñëpp daañu la jublu. Am nañ yaakaar ci yow, ndax circonstance yi ñuy fekk la, moment bi ñu disponibilité bi nga joxe sa bopp la. Ay maire jaar na fi, jiiju jaar na fi, lañ leen ba presque ba muy wàcc la fi jaar, yow bi ngay yéeg nga fi jaar. Kon Yàlla na nekk tànk Yàlla, ndax Yàlla amul tànk ginnaaw. Yàlla na dem ba maanaam présidence ñu xam ne kii nu mu téye Yëmbal exemplaire la, maanaam ñu fal la ministre ba ci président de la République. Yàlla mën na ko ku baax. Macky Sall mii toll woon fenn, moo gënoon a xeebu ci jamono ñam doon jonganteel. Kenn wax dëgg kenn xalaatu ko woon. Yàllaa ngoog. Yàlla nag souvent xam nga fu muy jóge, njuuy la sant, fañ ko yaakaarewul foofu rek lay feeñ. Yàlla na ko Yàlla feeñal ci yow, ndax nga émerger Yëmbal suñu ndam la, suñu sag la, parce que fii lañu Yàlla nattoo ñu nekk fi. La koy maye Yàlla na ko Yàlla def ci yow ku baax. Na nga jaamu Yàlla si Yëmbal, na nga jaamu Yàlla ci Yëmbal. Yàlla may na la opportunité. Ki yor këram engendré ko, ëmb ko, jàpp di am na pay, waaye yaa ko ëpp fay fuuf, ndax sa champ moo gën a yaatu champ am. Kon ndaw, Yàlla na nga doon ndaw li ni yonent bi amee woon Ababacar, Yàlla na nga doon Ababakarum Yëmbal. Saddiq topp ci mooy bii dëggal.
Yonent bi ci kaw suuf. Jàmmal nga diine ji, jàmmal nga nit ñi, yal na la Yàlla jàmmal. Intention bi nga am, yal na Yàlla ci feeñal lu gën a kawe sa njot si may la moyens yi. Bailleur de fonds, yàlla na nga jublu ci li nga am yéene. Ndaw bu takk téere, ndaw bu diwoo saafara, ndaw bu dem ci kenn di ko def defal ma nangam. Laa xawla wala xawta illa billah. Pexe kattan Yàlla rek moo ko yor. Kenn mënta yokk kenn virgule, kenn mënta wàññi kenn virgule. Na nga am pas-pas bu dëgg ak yéene bu dëgg ne Yëmbal man la, man maa Yëmbal. Ni ngay toppatoo sa bopp, boo yëgee ne ñàkk nga dem ci wanag bi sangu, boo yëgee ne war ngaa julli waxtu wi nga dem ko. Loo yëg ci yow, doo xaar ku la ci tàggu. Saa yi boo dee wër ci Yëmbal, loo gis injustice, taxaw si balaa ñu la ci woo. Loo gis lu war a jubbanti ko, jubbanti ko. Bul xool ma Samba, bul xool ma Demba. Nga boo taxawee noonu, Yàlla ñaan loolu mooy sag ñaan, parce que yéene bi nit ñi am, loolu la Yàlla wëlbati ci yow. Kon waxtaan wi mënoon na gën a yaatu, mënoon na gën a xóot, ndax dañuy am yéene ku jël responsabilité ànd ko ak yow, ndax lii liggéeyal Yàlla la. Ndaw, liggéeyal Yàlla, Yàlla moo la liggéeyloo jamono. Yëmbal du dara, mooy nit ñi. Kon da nga war a contribuer ci jikkoy nit ñooñu pour ñu defaru. Maire dina yàq ay nit, ndax corruption mën na caa dugg. Waaye dama ne góorgóorlul ba li nit ñi di bàkkee souvent homme politique yi, bu ko kenn fekk si yow ku baax. Nekk l'exception de la règle. Te am nañ ci yaakaar ku baax. Yal na ko Yàlla def si yow. Musuñu toog ak kenn, ndaw musuñoo dem ci benn parti politique, musuñoo dem ci benn homme politique, musuñoo dem ci kenn. Lii ñuy def, kenn dugalu ci dërëmam. Ay ndaw yu bëgg Yàlla di ko ut si ñun, ñu leen koy jox te Yàlla rek tax, li wëcc Ilaahi taala, ñooñoo ñoo def li fi ne. Kon gëm nañu Yàlla moo ko def. Ndaw, doy loolu Yàlla ci lii la Yàlla jox. Te xam ni un bon jour yow rek la ak sa borom mu lay laaj règlement de compte. Yëmbal gii noo ko yore woon. Lépp loo làqoon te sa collaborateur mënuñu koo xam, yëgal ne Yàlla enregistré ko, moo lay laaj te gën laa xam li nga war a tontu. Nañu ragal Yàlla, doyloo Yàlla, wóolu Yàlla, dem ci Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. Ñu ngi fas kóllëre gi di ànd ak yow ci liggéey bii ngay liggéey. Ndaw ñoo ko bokk, ndax doomu Yëmbal ñoo fi daje, doomu Yëmbal ñoo fi ressourcé wu, doomu Yëmbal ñoo fi sàkku dëgg ak njub. Kon suñ leen yàqoon, ndaw di nga sonn, ndax toj nañ boutique bi, mën nga koo dégg, def nañ nangam, mën nga koo dégg, agression bi subaa doo nelaw fa nga toog. Waaye ñi ngi fas yéene takk laxasaay pour fas yéene noot jaam ñi seen bakkan, xeex ak seytaane ci ñoom, fase ñu fase àdduna, takk Yàlla, jublu seen borom. Waxtu wee jot muy timis, moo tax ñu koy dagg, sinon ba fajar. Maanaam liñ la war a yen ci yóbbal dafa bari. Képp kuñ fal, say mbokk di la tàccu, dañoo xamul liñ la jox. La cay bànneex bariwul. Ndaw, sans Yëmbal mën nga am demeure, mën nga dund, mën nga dund lu nga li la neex. Waaye kon bu ñu yaakaaree ni jox la Yëmbal privilège la wala àdduna la, kooku ku fàtte Yàlla moo koy def. Bu sa xel nekkee ci Yàlla, nga xam ne Yàlla rek la baax, da ngay tiit saa soo nekk. Soxna yi dañ ne ma monsieur le maire de ko oyof la, yëgoo ko de, dañoo romb fële ta dafa gaare otoom, siyaar naa leen, ñu ngi leen di ziar baax. Ma ne da leen a xam, ñu ne xam xamuñu de. Ma ne ko ah, si njabootam ngeen bokk, te amaana xëy na melokaan bi ñu meloo moo waral loolu. Xaw ma fan la, xaw ma kañ la, waaye daal loolu am na si yoonu marin bi. Loolu nag, ñi gën a tuuti, ñi gën a ñàkk solo, bu leen xeeb, ndax Yàlla ñooñu fàttewu leen. Ku fàttewul ñooñu rek, Yàlla du la fàtte. Bul fekk fu dara nekk nga def fi dara, fekkal fu dara nekkul nga tàbbal fa dara. Bég nañ ci sa jotaay, bég nañ ci sa teewaay. Yàlla na Yàlla sàmmal la boppam, sàmmal la lii mu la dénk ci zahir ak si baatin. Bég naa ndaw, bég naa bu baax imaam, bég nañ bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla barkeel te sàmm.
Yàlla dañu doon seet ku wallu jamono gore Yàlla ndeke booba Cheikhuna la fa Yàlla dëgg dëgg Yàlla.
La ilaha illallah, sang ñaan la ilaha illallah, ñaan raw nga góor Ñee jiitu leenoo ñaan fu la góor de ti dabe yem na noo ñaan yem nga noo ñaan wax nu ko daal ñu béggee. Yaa di doomi jant ak weero lu ni soo soo ngay sowey yaa di géeju mbambulaan ñaan ñey bu juree soow ma bare ci la ilaha illallah sang ñaan la ilaha illallah la ilaha.
Ñu ngi bég bu baax, jégalu ci tardement bi. Dañoo fekkoon doon.
Teewluwaat tuuti, ñu teewlu tuuti.
Ak teewlu ak déglu ak déglu.
Daf ma oo niki démb ni ma dañ war a yóbbu sëñ bi, dafa war a dem siyaare ji Touba. Xam naa li leen gënaloon ma ñëw duggee ànd ak ñoom nañ daan def ñu jaar daaru. Ma ne leen waaw baax na, waaye say ndaw ak si dañ ci man daaru niñ ko defee ci seex yépp jottali nañ ma seen leetar. Ma ne ah Cheikh Modou de ba mu tàmbalee def cant ba tey dama fay yónnee waaye dew ma. Ren nag sër ak suma bëgg-bëgg.
Suma nisam ak bëgg-bëggam.
Mooy ma dem fekkee li sëñ Modou.
Mu ni mooy mu ñëw fekke ci.
Sëñ Modou.
Sëñ Modou.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Nee na ak ñi mu àndal ñëpp.
Su ma ñëwee it.
Nee na su ñëwee it.
Xam naa ne du ma fi yàgg.
Nee na xam na ni du fi yàgg.
Ndax dama bëggoon suñu ko Yàlla mayee.
Ndax dafa bëggoon bu ko Yàlla mayee.
Ma toppaat guddi gi.
Ñu toppaat guddi gi.
Comme léegi suba.
Comme léegi suba.
Mooy départ bi.
Mooy départ bi.
Waaye mënut maa ñàkk a ñëw nag ren.
Waaye mënta ñàkk ñëw ren.
Ne du ma eble mukk.
Ne du yeble mukk.
Man maa ngi ñëwal suma bopp.
Nee na moom ci jëmmi boppam mooy ñëwal boppam.
At bu nekk it.
Nee na at bu nekk it.
Eble naa Ibra Fall.
Nee na yeble na maam Ibra Fall.
Ak jëmm ji.
Ak Cheikh Daouda Diong.
Képp koo xam ne maa la seexal.
Ak képp koo xam ne Yàlla atte na mu seexal la.
Ebal naa leen ñu ñëw fekkee.
Yabal na leen ñu ñëw fekke ci cant Modou Mbaye.
La ma war a wax fële nag.
Mu ne la mu war a wax fële nag.
Fii laa koy wax.
Nee na fii la koy waxee.
Ci kanamam.
Ci kanamam.
Liggéey bi njëkk a génn.
Liggéey bi njëkk a génn.
Ci liggéeyu xarnu Cheikh Moussa.
Ci liggéeyu xarnu Cheikh Moussa.
Génn dem bitim réew.
Génn dem bitim réew.
Ci jëmm ji la jaar.
Ci jëmm ji la jaar.
Muy magam.
Muy magam.
Liggéey yóbbu ko fa.
Liggéey yóbbu ko fa.
Ca Murtani.
Ca Mauritanie.
Am mu campal fa liggéeyu borom daaru bi.
Mu campal fa liggéeyu borom daaru.
Yàlla atte muy dem.
Nee na Yàlla atte muy dem.
Mu jël jàmbaar gi.
Mu jël jàmbaar jii di Cheikh Modou Mbaye.
Borom hitte bii.
Borom yitte bii.
Walbatiku taaj ko ca Murtani.
Wëlbatiku taaj ko ca Mauritanie.
Booba liggéeyu Cheikh Moussa.
Booba liggéeyu Cheikh Moussa.
Mbuur.
Mbuur.
Dakar.
Dakar.
Waaye génn nag dem bitim réew.
Waaye nag génn dem bitim réew.
Ci magu Baye Modou mi.
Ci Cheikh Ablaye mii di magu Baye Modou Mbaye.
Ci la amee.
Ca la amee.
Waaye liggéey bu barkeel bi ci Murtani jóg ca kaw na.
Waaye liggéey bu barkeel bii dem Mauritanie jóg ca kaw.
Ci loxo Cheikh Abdoulaye Mbaye.
Ci loxoy Cheikh Modou Mbaye mii Nee na ci la ko Yàlla jaar.
ci la jaar. Man nag seen témoin laa rek.
Mu ne moom nag seen témoin rek la, da leen di seedal képp.
Bi ma toogee ba dégg yëngatu bi.
Nee na bi mu toogee ba dégg yëngatu bi.
Ma ne ah man de damaa bëggoon dem Murtani.
Mu ni moom kat ah moom kat dafa bëgg a dem Mauritanie.
Ndax liggéeyu Cheikh Moussa.
Ndax liggéeyu Cheikh Moussa.
Mu ngi door a génn bitim réew jëm ci béréb sax.
Mi ngi doog a génn bitim réew jëm Mauritanie. Jëm bërëb sàngam.
Ma laab lu numéro am.
Nee na mu laab lu numéro Cheikh Modou Mbaye.
Am ko.
Am ko.
Ma ne ko ah Cheikh Modou.
Mu ne ah Cheikh Modou.
Man de dégg naa liggéey bu rafet bi.
Mu ni moom de dégg na liggéey bu rafet bi.
Mënatumaa toog nag.
Mënatumaa toog nag.
Ma def la Baye Niass defoon.
Nee na mu def la Baye Niass defoon.
Ba muy dem Nigeria.
Ba muy dem Nigéria.
Saakam rek.
Saakam rek.
Àndul ak kenn.
Ak kenn.
Loolu laa def suma yoon bu njëkk ca Mauritanie.
Nee na loolu la def ci yoonam bu njëkk ca Mauritanie.
Demuma nag jihaar yi.
Demul nag jihaar yi.
Jihaar buñ jihaar ba mu taxaw ci liggéeyu Cheikh Moussa.
Nee na jihaar bu nu jihaar ba mu taxaw ci liggéeyu Cheikh Moussa.
Te bokk ci njabootu Cheikh Moussa.
Te bokk ci njabootu Cheikh Moussa.
Jaar calala bi ci sang ñaan.
Jaar càllale bi ci sang ñaan.
Mu ne fu mu mën a jaar.
Mu ni fu mu mën a jaar.
Lu métti métti dinaa dem Mauritanie.
Lu metti metti dina dem Mauritanie.
Seedeel googu laa ko defal.
Nee na seedeel googu la defal Cheikh Modou Mbaye.
Mag ji Abdoulaye.
Magam jii di Cheikh Ablaye.
Bi may agsiyaat.
Nee na bi muy agsiwaat.
Mu laablu ko.
Laablu ko.
Sëñ Modou.
Sëñ Modou.
Bu jot suma numéro.
Ba jot numéro.
Nouakchott.
Nouakchott.
Lañ ma njëkk a defal ngan.
Nee na lan ko njëkk a defal gan.
Seen taalibe.
Seen taalibe.
Rosso, Rosso, Rosso laa bëgg a wax.
Rosso. Rosso.
Dimbale leen ma rek. Rosso lañ ma njëkk a defal ngan.
Nee na Rosso lañ ko njëkk a defal gan.
Ci liggéey bu rafet bii.
Ci liggéey bu rafet bii nga xam ne Cheikh Modou Mbaye liggéey na ko.
Ma jóge koo fa nag.
Nee na ba mu fa jógee ko.
Ñu waajal ma lépp.
Nee na mu waajal ko lépp.
Ma ñëw fekk si.
Nee na mu ñëw fekk si ko.
Fekk fa liggéey boo xam ne.
Nee na mu fekk fa liggéey boo xam ne.
Jëmm ji mu ngi koy seede léegi.
Nee na jëmm ji doon wax léegi mi ngi koy seede.
Liggéey bu rafet.
Liggéey, nee na liggéey bu rafet.
Liggéey bu taaru.
Nee na liggéey bu taaru.
La Cheikh Moussa Cissé waxoon.
Nee na la Cheikh Moussa Cissé waxoon.
Ne su ko sañoon.
Ni bu ko sañoon.
Buntu kër gu nekk.
Buntu kër bu nekk.
Ñu def ko fa.
Ñu def ko fa.
Penc mu nekk.
Penc mu nekk.
Ñu def ko fa.
Ñu def ko fa.
Alhamdulilah.
Mu ne alhamdulilah.
Benn jaam.
Benn jaam.
Ci jaami Yàlla yi.
Ci jaami Yàlla yi.
Ànd ak ay jaami Yàlla.
Ànd ak ay jaami Yàlla.
Liggéey na liggéey bu rafet.
Nee na Cheikh Modou Mbaye liggéey na liggéey bu rafet.
Suma xol sedd na.
Nee na xolam sedd na.
Ànd koog magam.
Nee na mu ànd koog magam Cheikh Ablaye.
Ak jëmm ji.
Ak jëmm ji di Cheikh Baro.
Cheikh Baro.
Cheikh Baro.
Suma xol sedd na.
Nee na xolam sedd na.
Ba ma ñëwee nag ba gis liggéey bi.
Nee na bi mu ñëwee nag Mauritanie ba gis liggéey bi.
Ba ma dellu see.
Nee na bi mu dellu see.
Damaa dem ba ci xalifa bi.
Nee na dafa dem ba ci xalifa bi.
Ma ne ko.
Mu ni ko.
Mbudaay de lu mu toj toj.
Mbudaay de lu mu toj toj.
Soo demee Mauritanie.
Soo demee Mauritanie.
Moo ko gën a toj.
Moo ko gën a toj.
Ku ñuy wax Abdoulaye Mbaye.
Ku ñuy wax Abdoulaye Mbaye.
Moo ko tàmbale woon.
Moo ko tàmbali woon.
Nii laa ko waxee.
Nee na nii la ko waxee xalifa bi.
Yóbbu fa nag rakkam.
Nee na nag mu yóbbu fa rakkam.
Kooku nag liggéey na fa liggéey boo xam ne.
Nee na kooku nag liggéey na fa liggéey boo xam ni.
Ca port ba.
Ca port ba.
Jàkka ga fa gën a rëy.
Jàkka ja fa gën a rëy.
Yóbbu nañu mu defal leen conférence.
Nee na yóbbu leen ko fa moom mii mu defal leen conférence.
Waaye boobu nag liggéeyam.
Waaye moom nag liggéeyam.
Rek laa doon seede.
Nee na liggéeyam rek la doon seede moom.
Seen liggéey rafet na.
Nee na seen liggéey rafet na.
Tegu na ci yoon.
Tegu na ci yoon.
Bég na.
Nee na bég na.
Kontaan na.
Nee na kontaan na.
Cheikh Moussa Cissé bég na.
Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru bég na.
Bég na. Nit nag lu mu am.
Nee na nit nag lu mu am.
Te amul Yàlla.
Te amul Yàlla.
Amul dara.
Nee na amul dara.
Su amee Yàlla.
Su amee Yàlla.
Am na lépp.
Nee na am na lépp.
Loolu mooy seede.
Nee na loolu mooy seede.
Daf ñu daan wax ne.
Nee na Cheikh Moussa daf leen daan wax ne.
Lii ma leen jox.
Lii ma leen jox.
Seen lépp a ngi ci.
Seen lépp a ngi ci.
Lépp nag baxu dara.
Nee na lépp nag bawul dara.
Lii la képp ku ma ko jox.
Nee na képp ku mu ko jox.
Te yàqoo ko.
Te yàqoo ko.
Da nga ko jëriñoo.
Da nga ko jëriñoo.
Alhamdulilah.
Mu ne alhamdulilah.
Suma xol sedd na.
Nee na xolam sedd na.
Kontaan na.
Kontaan na.
Bég na.
Bég na.
Soxna Aysa mii sax.
Soxna Aysa mii.
At bu ne mu ooma.
Nee na.
Fekkee Cheikh Abdou.
Damaa bëggoon nga fekkeel Cheikh Modou Mbaye Diop.
Ma ne ko dina am.
Mu ne ko dina am.
Dina am de.
Mu ne ko dana am de.
Yàlla.
Yàlla.
Day jéggi rek dogal rek moo wàcc.
Ah, day jékki rek dogal.
Gis nga fii.
Nee na gis na fii.
Mbudaay suñu xamee Dakar gii.
Nee na Mbudaay bu nu xamee Dakar gii.
Képp ku ñëw Mbudaay ne Mbudaay laa jëm si.
Képp ku ñëw Mbudaay ni Mbudaay laa jëm si.
Penc mi moo nekkoon fii.
Nee na penc mi moo nekkoon fii.
Yaayam.
Yaayam.
Moo nekkoon yaay daara gi boot ñëpp.
Nee na yaay Cheikh Modou Mbaye moo nekkoon yaay daara ji boot ñëpp.
Su ma wàccee ci kër Baye Gueye.
Nee na bu wàccaan kër Baye Gueye.
Nii la ñuy doxee foofu fii.
Nee na nii la ñuy doxee foofu ak fii, foofu ak fii, nii leen koy baagal.
Kon nag.
Mu ni kon nag.
Liggéey boobu su ko Yàlla indee ba mu agsi fii.
Nee na liggéey boobu bu ko Yàlla indee ba mu agsi fii.
Ku ma yónni nee naa la seedeel.
Nee na ku ma yónni nee naa la seedeel.
Waaye tey nag.
Waaye nee na tey nag.
Kenn du ko seede.
Nee na tey kenn du ko seede.
Maay seedeel Cheikh Moussa ci jëmm ji ak magam ak Baye Baye.
Nee na mooy seedeel jëmm ji ci Cheikh Moussa, Cheikh Modou Mbaye ak Baro ak Cheikh Ablaye mii.
Yéen waa Mauritanie it.
Mu yéen waa Mauritanie it.
Def ngeen ngor.
Nee na def ngeen ngor.
Waaye la Cheikh Moussa waxoon rek.
Nee na nag la Cheikh Moussa waxoon rek.
Daf ne yéen waa Mbudaay.
Daf ne woon yéen waa Mbudaay.
Jox ngeen ma nangam.
Jox ngeen ma nangam.
Waaye nag ci fay bor rek ngeen ne.
Waaye nag ci fay bor rek ngeen nekk.
Kii.
Kii.
Su ngeen ko tabaxaloon luy laal asamaan ak suuf.
Nee na bu ngeen ko tabaxaloon luy laal asamaan ak suuf.
Ci fay bor rek la.
Nee na ci fay bor rek ngeen nekk.
Ndax Yàlla.
Ndax Yàlla.
Ñàkk ko.
Ñàkk ko.
Dugg safara benn bés.
Dugg sawara benn bis.
Am ko.
Am ko.
Dugg aljanna benn bés.
Dugg àjjana benn bis.
Raw na ko junne yoon.
Raw na ko junni.
Te lii mu leen jox.
Te lii mu leen jox.
Mu bàyyi ko ci Cheikh Moussa.
Nee na mu bàyyi ko ci
Cheikh Moussa jëlee ko ci Cheikhul Khadim.
Cheikh Moussa jële ko ci Cheikhul Khadim.
Cheikhul Khadim jëlee ko ci yonent bi.
Cheikhul Khadim jële ko ci yonent bi.
Te Cheikh Moussa waxul ci parti.
Te Cheikh Moussa waxul ci parti.
Daf ne lii ma yor.
Dafa ne lii ma yor.
Cheikh Ahmed Bamba moo ma ko jox, moom la yoroon.
Cheikh Ahmed Bamba moo ko jox te moom la yoroon.
Cheikh Ahmed Tidiane moom la yoroon.
Cheikh Ahmed Tidiane moom la yoroon.
Cheikh Abdou Khadir Jilani moom la yoroon.
Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom la yoroon.
Limaamu Laay moom la yoroon.
Limaamu Laay moom la yoroon.
Ñu baax ñi ñëpp.
Nee na ñu baax ñi ñëpp.
Lii la ñu yor.
Lii lañ yoroon.
Sëriñ bu la xamal Yàlla.
Sëriñ bu la xamal Yàlla.
Sëriñ la.
Sëriñ la.
Sëriñ bu la xamalut Yàlla.
Sëriñ bu la xamalul Yàlla.
Am nga benn xarit.
Nee na am nga benn xarit.
Ci xarit yi.
Ci xarit yi.
Loolu rek nga am.
Nee na loolu rek nga am.
Kon nag lii nga seq ak jaami Yàlla yi.
Nee na kon nag Cheikh Modou Mbaye, lii nga seq ak jaamu Yàlla yi.
Moom rek la.
Dam rek la.
Moom rek la.
Moom rek la.
Ku ko uyu.
Ku ko wuyu.
Da nga dugg aljanna.
Da nga dugg àjjana.
Daf ñu daan wax lii ma leen jox.
Nee na daf leen daan wax ni lii ma leen jox.
Kum fanaan ci yow.
Kuy fanaan ci yow.
Nga génne àdduna.
Nga génn àdduna.
Aljanna nga jëm.
Àjjana ngay jëm.
Ku ko jox gannaaw.
Ku ko wan gannaaw.
Foo mën a jëm.
Foo mën a jëm.
Foo mën a jëm.
Foo mën a jëm.
Doo dugg aljanna.
Nee na doo dugg àjjana mukk.
Kon nag.
Kon nag.
Jàpp leen.
Nee na jàpp leen.
Téye leen.
Téye leen.
Mbaax a ngi nii.
Mbaax a ngi nii.
Njëriñ a ngi nii.
Ngëneel a ngi nii.
Tereen a ngi, teraanga ngi.
Teraanga ngi nii.
Man de lii bu fekkee du mbaax, xaw ma luy mbaax.
Mu ni moom de lii bu fekkee du mbaax, moom luy mbaax?
Bu fekkee lu baax, xaw ma luy mbaax.
Nee na bu fekkee du mbaax, lan mooy mbaax?
Bu fekkee du teraanga, xaw ma luy teraanga.
Nee na bu fekkee du teraanga, xamul moom lan mooy teraanga.
Bu fekkee du barke, xaw ma luy barke.
Nee na su fekkee du barke, moom xamul lan mooy barke.
Bu fekkee du njëriñ, xaw ma luy njëriñ.
Nee na su fekkee du njëriñ, moom xamul lan mooy. Yàlla indil na leen.
Kon nag jàpp leen.
Kon nag jàpp leen.
Asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum.
Wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi.
Yal na Yàlla barkeel.
Nee na yàlla na Yàlla barkeel.
Barkeel.
Kon mat na.
Moo ñu ko jàngal.
Waaw, kon sang bi. Waaye moom dëgg.
Suma salaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Yàlla na Yàlla barkeel. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam, ñi ngi sant mboolem liggéeykatu Yàlla ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey te taas ñu seen barke. Mboolem fu ñu yemoon ci toolu yonent bi, Yàlla nañ fa tàmbalee jëm fa neex Yàlla. Li nekkoon seen mébét, Yàlla na mottalikoo su ñun, seen rongoñ Yàlla na fere fii si ñun. Di sant Yàlla bu baax, moom mi ñu may ñu fekke bés bii te doon ko ko ñaan daaw, mu sàmmal ñu boppam lépp lu yàq gisut ñu jotut ñu ba ñu agsi sa. Sàmm ñu ci biti, sàmm ñu ci biir ba pas-pas yi yàquwul, ndax bu yàqu woon du ñu mën lii tey. Di sant bu baax ci li Yàlla dogal tey ci waxtu wi te tàggoowut coobareem rek. Di seedeel mbokki taalibe yépp ne waxoon naa leen ne dina ñëw. Billaahi wallaahi watallaahi. Ñaan dañoo nekkoon jamono doon wër Yàlla. Ba ngay ñëw Mauritanie, suñu numéro sax amoo ko, ndax dañoo jeexoon tàkk ci ginnaaw ki ñu sëñ Assane boole loon, muy sëñ Gueye. Duñu jël dërëm teg sa loxo lu dul ne ci moom lañ koy teg mu jottali la. Feeñ soxla soxaaluñu woon. Mësuñoo yóbbu benn jaam kër gi yëpp ba mu daj, loxoom lañ ko tegoon, ñoom moom lañ ko dénkoon. Kenn nañu boole woon mooy sëñ Baro. Ñu seq laa ilaha illallah jëli ko ci sëñ Assane. Cheikh Souleymane, kër gi nga njëkk a wàcc ci yëmbal, yow ak Cheikh Mbay Seck ànd ak sang Ndooy tombeek ki ñuy wax sëñ moom Lamine Gueye di feete anniversaire am ak sëñ Moustapha Mbay suma mag. Fi la la fekk. Bis boobu nga dal saal bi ci suuf fa nga toogoon. Bés boobu la ñu am premier cantu yëmbal, te mooy sa teewaay fii si yëmbal, ndax sa teewaay ak cant la woon, ndax teewaay Cheikh Moussa la, teewaay Serigne Touba la woon. Pas-pas boobu la ñu amoon ci yow. Jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox, fépp fu ñu amee fit maa ñu mbaa ñu am ñàkk am sikki sàkk ci leer gi, say kaddu ak say tegtal ci la bokk.
Ñu lay faaroo, di lay ndamoo, di lay yaakaar biir ak biti. Nga dugg si Ndakaaru ne bàyyi leen direeku bi, kosu leen, cravate leen, kaalawu leen, ndax dëkku taax ak dëkku àll du benn. Ngir élever pel bi ci benn niveau, yóbbu ko ci beneen niveau, ndax nañu ko séeréer yi indiloo woon, noonu lañ ko bëggoon a dundee. Yaa ko freiné. Yaa fekkoon soxna yi di joxante loxo, góor a jigéen, nga ne na dakk ca ñu ko dégg dakkal ko. Yaa fekkoon ñu ñàkk a julli, nga ne nañ koy matal comme ni ko Yàlla bëggee woon. Yaa fekkoon buñ jullee ba pare tasaaroo dem, nga ne def leen alhamdulilah 6600 360 66. Yaa ñu waxoon ne sun borom jagleel na la doo ànd ak kenn ku dul kilifa. Kilifa yi la la Yàlla fayee. 4 at lañ dox ak yow, wala 3 at lañ dox ak yow, bàyyee ko fi dem Mauritanie, def fa 4 at, dellusiwaat Sénégal. Si diggante bi gane si nga nu ñaari yoon. La nga fa fekk nga wax ñu ci say kàddu ne sun borom wañ na la nga jëm ci jant bi, te mel bi ñu la tertoo moom la la Yàlla wonoon. Ndax ñi ngi defoon sàppe depuis ca tëli ba ba ci kër gi, nga ne melo bii la ma Yàlla wonoon, gis naa ko may dem ci jant bi, lii la ma Yàlla wonoon. Ñaan kookoo fa nekkoon ba bés jot, mësta tox, mësta toxlu, mësta naan, mësta naanlu, mësta faat waxtu, mësta faat, mës ko faatloo jaam. Laa ilaha illallah faqat mi ñaame joxoon moom la doon dund, boole ko sunna si Yonent bi salaa salaam. Ci la nekk ab diir, nekk ci ab diir ba nattub Yàlla wàcc ca barab ba. Mbooloo mi bari, jaaxal jaam ñi, xamuñu lu waral lii, kan lan lañ toppee jaam bii. Parents yi di wax ne kii ni ngeen ko toppee, toppee wu leen ko Serigne Touba, ñii toppee wuñ ko Seex Tijaan, ñii toppee wuñ ko sax Baay Ñas. Ña doon ay bato nekk ci gaal, ñu wàcce leen seeni gaal, nangu seeni jabar. Looloo xewoon ci barab boobu ñu nekkoon. Dañ leen waxoon ne ku dee kenn dootu la suul ci dëkk bii, mooy fa nga ñëwoon ca Mauritanie. Jàkka ji ca tàkkusaan bañ jullee ba pare, ñu jël micro bi ne képp ku taalibe sëñ Modou Mbaye bu mu jullee ci jàkka ji. Looloo fa xewoon. La fa xewoon mooy bu leen kenn mayati jabar fii ci kër ci dëkk bi. La fa xewoon mooy ñañu jotoon a may jabar dañ koo nangu woon. Cheikh Moussa di jëwriñ ci la bokkoon. Looloo xewoon ci dëkk ba. Ñaan bañ ko jéemee, lu ñu nangu ci ñoom ñu bokk ak ñoom, lu ñu nangu ci ñoom ñu bokk ak ñoom, ñu xam ne amuñu pexe, nañu seeti nag waa ji. Ci lañ dem présidence à la sûreté nationale, def déclaration ne am na kuy téye sunu ay doom. C'était en 2006 ci quartier bu ñuy wax sixième. Ca lañ ñëw arrêté ñu, yóbbu ñu, denc ñu 8 fan sans motif, ndax am na fu paa yi jaar ak ñoom. Ba ko juróom-ñeenteel alxamis ba alxamis ajjuma ci lañ génn, ñu ne kon mënatuñ ko ci ja bàyyi ci dëkk bi. Ndax lan? Am na benn taalibe boo xamante ni ci daara ji la nekk, moo nekkoon, moo xamoon na consulat bi, mooy ambassadeur bi. Moom la jokkool, mu woo directeur de la sûreté, mu ne ko doomu Sénégal la, amu leen lu ngeen ko bàyyi leen ko mu delluwaat réewum. Lii moom a génn réewum gànnaar. Ci gàttal, ndax mënuñu détail, ndax da ngay dem. Bi ñu delsee Njàmme, fekk nañ pays bi fii ci maqam boo xamante ni doy na waar. Jot nañ ay plainte bàyyeekoo ci Yàlla, di ñu clamé ci dundin ci seex yi ak seen taalibe yi, ci noot giñ leen noot ci lu dul dëgg, ci exploitation bi amoon ci diggante ak jaam yi fii si Yëmbal ak li ko wër. Ay taalibe ñoo ñu indi ay plainte yu bare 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 bari. Ñaan ñu jóg tekk taxaw ngir lépp loo xamante ni du dëgg ñu dindi ko te Yàlla rek tax. Lii moo waral suñu kàddu yi daan dal ci tànt yi, di dàq lépp lu dul dëgg, di sànni ci àll ba. Lépp nu ko Cheikh Moussa dundeewul woon, ñu fas yéene sànni ko ci àll ba, nam koy dundee la ñuy samp te Yàlla rek tax. Lii lañ doon def. Ñaan talatuma woon dem daaru, ña doon dem daaru laa doon defar. Talatuma woon dem daaru, ndax woo nga sama place sa Géejawaay ne ma Cheikh Modou Salaaji Keeba nee na Képp kuy ñëw daaru bu mu ànd ak lu ñuy tere. Lépp lu ma wax yaa ma ko wax. Yow sax de Cheikh Modou bokkoo ci, waaye dañu wax ñu wax cheikh yëpp ñu wax la. Ñaan boobu commencé nañ di raxas li nekk ci bavure ci dëkk bi. Lu dul dëgg ñu sempi ko sànni ca àll ba. Xam ni sëriñ di buur, taalibe du jaam. Ñaan ñu dajale kii xam kii xamul, naka xam mu jaamu ji Yàlla, kee jaamu ji Yàlla. Exploitation bi ñaan moo metti woon. Jaamu jaam bi moo metti woon. Topp sëriñ aveuglément, ngeer yi Cheikh Moussa dajji woon dafa sampuwaatoon ñaan. Li ma lay wax xam nga ko ndax yaa ma mag ci pays bi Yàlla bi. Amoon na ay safaan yu fi amoon ñaan. Kuy julli yow la ñuy ñaawal naan la da ngay sport. Te aarif nga, taarifu ni qabla an taabuduni, nga xam ba pare na ñu ne doo jaamu. Boo ko defee da nga koy nëbb di làqatu. Ñu ñëw ne nañ taxawal ni ko Njàmme doon defee ndax dafa xamoon Yàlla te di ko xamle. Ku xam Yàlla ci pays moo la ko jox ñaan. Te julli na ba julli ci saretu mbaam. Du dëggam. Ñaan li ñu fekkoon ci dëkk bii doy na waar. Fekkoon na bu ñu cantee ba pare maanaam ay bavure yu doy waar mooy la ci dëkk bi ku baax ñaan. Ñu laxasaay pour lépp lu dul dëgg deñ, lépp luy dëgg def fi. Ñaan suñu ay plainte ñëw na si yow. Ñaan suñu ay plainte ñëw na si yow ne Modou Mbaye dematul daaru. Ñaan li ma bëggoon mooy nga woo ma ne ma sëñ Modou kaay, ndax am nga si ndigal foo nekk ma fekk la fa. Ñu ne Modou Mbaye dematul daa téye taalibe yi. Xam nga lu tax sang du lenn, dama bëgg di contribuer si dëkk bi. Ñaan bëgguma jël sama 2 millions def ko ñaari kaar dem ba foofu def samay ñam lekk ko wëlbati ko te dara du ma ko fa bàyyi ñaan. Sama yaram da doon daw su ma demee ba dellusiwaat na ma ko fekkee woon noonu laa koy bàyyee waat, maa du ko gën a doy waar. Ma ne danaa demee neneen nu bokk teg na ma doon demee. Kon nañ toog waajal suñu bopp ba lépp lu manqué daaru ñu doon ñu ko fay def, waaye keneen du ko fa def. Loolu yéene boobu lañ amoon ñaan. Loolu moo ñu taxoon a toog daan ànd ak jaam ñoo xamante ni ñoo doon daan yóbbaale ci melokaan yooyu ñu dagg ka. Lii moo ñu téye woon. Plainte yi ñëw ba ci yow ne Modou Mbaye dematul daaru. Ñaan ko goree di du am Yàlla. Ñaan ko goree di du àgg fii ci pays bi Yàlla bi. Ñaan ko gore di dem bitim réew wan ginnaaw xaalis di liggéeyal Yàlla. Ba ma koy dégg plainte bi maa ngi ko déggee cant seen Assane ñaan. Loolu tax ma ne woon tekk toog jamono yëpp du mbudaay du fenn dematuma woon fenn. Li ko waral lenn kese la. Micro bi ñaan ku téye taalibe yi demoo daaru rekki nañ la ci pays bi ñaan. Looloo ma ragal loo woon. Kooku dootul waxati ci pays bi Yàlla bii ndax plainte yi ñëw ñoo yàq sama diggante ak yow, ñoo tilimal sama der ci yow. Plainte yi ñëw ci yow moo waxul dëgg. Jàng sëñ Assane ca benn baraak. Ñaan bëgguñu avant ñu loo xam, bëgguñu avant ñu laa xam Yàlla lu dul Yàlla. Ñu xam la nga dolli bëgg Yàlla googu ndax yaa ñu woon exemple bu ñu liggéey ci Yàlla. Suñu yéene dafa dépassé woon niñ ko doon defee. Teewuñ kenn, tënkuñu kenn, laajuñ kenn dara. Nañ ko doon waxee ci Mauritanie, ku ma jox sa dërëm te du Yàlla baaluma la ko. Mës naa kaa wax ca tànt ba nga am loo ma wax, fàtte ma ko de ñaan. Amul benn jotaay bu ñu mës a jotaay nga rotal dara ju jëm ci Yàlla ma bàyyi ko mu dem ndax sama alal la. Ñaan buri bi dafa bari woon lool, coow li bari lool ci Modou Mbaye. Ñaan ku musibam Yàlla tab, ku torox ñaan, ku won ginnaaw pays bi Yàlla bi du mujjee fii tey. Lii ci lañ nekkoon ñaan. Comme nag dañ ñu jàngal ne tawxiin nga ñu jàngal, wóolu sa bopp la ñu jàngal, jox nga ñu kaaraange biir ak biti, sàmmonte ak li ñu njàmme jox.
Ñaan tey ba nga waxee loolu, bu ñu jógoon watatu dem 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 ci yow, mu mel ni dañoo ragal ay duma. Dañ ne su dee lii ñu wax, lii ñu sosal jëme ko ci sang bi dëgg la, naa doon exemple kii alku ñëpp yëg ko. Su dee lii ñuy wax du dëgg, naa doon exemple bi nga xamante ni maay wane ne ku dul Yàlla mënu si jaam dara. Looloo ma taxoon a toog ñaan, waaye foo ma woo ci li Yàlla jagleel ñu wuy si la. Waaye li ma tax ne tekk, am na ñoo xamante ni seen xel dafa gàtt. Bu ñu gisee que ñëpp yaakaar jokkoo ak Cheikh Moussa taxaw, am nit bu mu joxoñ ci maanaam yàq gi ñu yàq der yi, joxoñ ne maanaam nangam diw, nangam lii, nangam lii, nangam lii. Su waajooju watatoo jëm si moom, day mel ni dafa ragal tëkku yañ ko tëkku, te ku dul Yàlla ragaluñ la ñaan. Loolu nga ñu jàngal. Billahi wallahi wa tallahi, bu dee dëgg la dañ ciy dee, bu dee du dëgg suñu new si. Dañ doon wane exemple kese ne dëgg boo ci ba xasee ba taxaw, kala ka joxoon sax mënul ci yow ñaari salaamaaleykum. Lii moo taxoon képp koo yónni ma ne ko dégg naa la, koo yónni ma ne ko dégg naa la, koo yónni ma ne ko dégg naa la, ba soxna Aysa 17 yoon ñaan na ma ko ne sëñ Modou ñëwal mu daay, ma ne ko maa la fa jiitu, daa am lu may réparé ci yoon bi. Ñaan sëñ Cheikh Moussa daf ñoo dajjil ngeer yi. Cheikh Moussa daf ñoo wax ne bu ñu ragal kenn ku dul Yàlla, bu ñu yaakaar kenn ku dul Yàlla. Allooru wa nafsu min arrahmani, ku baax ki wala ku safaan ki mënut a lor jaam. Te wallahi billahi wa tallahi xamoon naan di nga ñëw ñaan barke leeru alxuraan. Daf maa leeroon ni sama rëddu baaraam yi ñaan. Xam nga lu tax? Dangaa liggéeyal Yàlla te mënoo juyoog man, ndax damaa nekk ci liggéeyal Yàlla. Da nga wax musuwaar bu weex tàll nga yor, te ñaan damaa am lu weex tàll ñaan barke leeru alxuraan. Musuma yëg ñaan fu ma moyee sama borom ci lu ma yëg. Musuma doxaan, musuma tox, musuma naan, musuma am yéene bu bon ci ku Yàlla bind ñaan. Avant Yàlla ji nag waxoon naa leen ñaan dina ñëw. Su dee mooy ki ma xam, su dee ki ma xam la, su dee li Njàmme wax ci moom dëgg la, ñaan dina ñëw te dinañu seedeel. Yàlla du maye, du wax weddi. Te Yàlla da ngaa wax ñaan ba pare, da ngaa wax ma dégg, da ngaa wax ak ñun ca Mauritanie ma dégg, ñu dégg Sénégal nit ñi taxaw ci lu dëgg ma dajji ko sànni ca àll ba. Loolu moo tax ñu ñëw indi safaan ci man. Loolu waral tekkaaral gi ñaan, pour won leen ne ragaluma ñaan, Yàlla laa ragal. Pour won leen ne ñaan falewul, Yàllaay fal. Pour won leen ne ñaan mënuma gàllankoor sama diggante ak sama borom. Bu paree ñu delluwaat yeesal suñu njëbbal ci Cheikh Souleymane Niane. Sànq dafa nekk journée boo xamante ni mënta woon ñàkk laa la wax. Ci pays bi 99 la ci dugg, dem nañ ci 23 ans. Xale yëpp ñoo leen ci mag, xale yi yëpp ngay gis ni tey ñoo leen ci mag ci pays boobu noonu. Cheikh Souleymane fekk nañ fi lu nekk, fekk nañ fi lu nekk. Nag ba njëkk a rey ca daaru, wax nga ne yëmbal la jógee te sunu alal la jar. Te jiital nañ ab jaam bu ñu Yàlla jiitaloo, wax ne ah diw la, diw la, intéressé wuñ li ñu jëf te Yàlla tax moo ñu intéressé. Jamono yooyu daaru ku fa ñëw doo fa yendu, doo fa fanaan si, da ngay yendu si rek. Ñu daje kër Mbay Sekk, ñun ñëpp waa Mbuur waa yëpp ñu daje fa. Benn bis benn kaar lañ daan am yëmbal, sëñ doy dugg ci, waa yëmbal dugg ci, waa Kër Massar dugg, ñëpp dugg si te du fees, muy 45 places. Boobu néewoon na. Jamono boobu la Modou Mbaye nekk ci biir du lux luxi, am yéeneem bu sell ci pays Yàlla bii nii. Ñu dem fa fekk fa tawxiit goo xamante ni wow koŋ. Njàmme jàngal nañu ba duñu ragal sëriñ que la gindi si Yàlla sax doo ko ragal, ndax soo amee ragal gu des si yow, gindeeku ga des na. Su doon dañuy dee di wax dëgg, ñaan dañuy dee te dañuy wax dëgg, ndax loolu la ñu jàngal. Damaa gëm ne Cheikh Moussa cuune du jaxasoo ak moom.
Damaa gëm ne Cheikh Moussa du yëkkati ay kaddu tagg ak yëkkati ko ci koo xamante ni homme ordinaire ñaan. Damaa gëm ne mbudaay nam mel ak rab ba fa nekkoon caaxaan dàkku ko, te ci sa loxo la ko Yàlla la ko fa Yàlla jëlee. Dama ko gëm, dama gëm loolu nag. Gëm gi ma gëm loolu moo tax ma xam ne maa ngi ci yoon te maa ngi ci dëgg. Ala kulli haal, dëgg du juyoo ak dëgg mukk ci kaw suuf. Mbokk taal bi ñu waxee man leen dina ñëw. Sang ma ne ko billaahi dina ñëw. Mooy teewaay bii tey di lay seedeel ne mbokk taalibe yi ñu àndal, Yàlla rek lañ àndee, dëgg rek lañ àndee, njub rek lañ àndee. Koo si laaj danaan sang bi mustuma laaj dërëmam. Jikko jooju ba tey moo nekk si ñun. Loo fi gis ñoom ñoo xool jiw gëkkatee def ko, waaye ñun sant ñu ko kenn. Cant yi ne ñoom ñoo xool ne jóge naa fa, ñu ñëw di ko def en 2011, ndax dàq naa leen, pousse naa. 2006 laa fa jóge, 2007 ñu ne dañuy ñëw, ma ne bu leen fi ñëw, ndax xam naa ni ñëw fay fañ mer la, waaye du ñëw, du ñëw Yàlla. Ba 2011 si lañu sëy ñëw, moo waral lii fi am nii. Te xam nañ suñ taxawee si dëgg, suñ taxawee si ñeex Yàlla, te am nga cër ci Yàlla, wallahi azim teewaay dina am, te kon seede dina am. Liggéey Cheikh Moussa am nga si cër bu rëy. Yàlla jaarale wuñ ci Omar Ndiaye, jaarale wuñ ci Cheikh Moussa Touré, jaarale wuñ ci keneen ku Yàlla bind, ci yow lañu Yàlla jaarale. Du yow, du man, sun borom la. Ñu xam ko bu baax te nang ko baax nag. Am yéene bu rëy ci pays Yàlla bii. Billaahi wallaahi tallaahi, loolu lañ doon dank di ko fanaan la. Waaye nga waxoon ñu ne bu ngeen paree ak xaam yi, yéen ak aarifi la. Lan ma waxoon ma jàpp ko ba ne kon donc man tàmbali na man ak aarifi nag. Comme nee naa dama jéem a sell ñaan naar bi jikkoy naar yi la indi fii. Dafa chariatique, kaddu gu nekk nga koy dégg, waaye samay jëf dafa àndoon samay wax. Képp ku ci jàpp damaa chariatique, ñëwal ñu xuus ci géej gi ñu xool ba xam la ngay dund muy xaqiqa, doo ñu ci romb meetar. Te lu dee sariya la ci lu ci àq dem ñu leeral la ko. Te loolu nag lañ gis si yow. Musuma gis fu ma ànd ak yow ba waxtu jot nga faat ko. Ñaan musuma laa gis nga jëfee loo xamante ni naqari na Yàlla. Loolu nag la ñu roy, loolu la ñu incarné, loolu la ñu dund. Yéene bi ñuy dégg ci yow, pas-pas bi nga xedd sa néeg sampali ko Cheikh Moussa, ñi ngi bëgg lu gën a kawe loolu ca daaru wala ci yow moomu noonu. Dang ñoo jox ay exemple jëf yu baax yoo xamante ni dañuy xalaat lan moo ñu koy may. Ñaan mënuñu ko xam, xamuñu ko, dañ koy xaatare lan moo ñu koy may, di ko lijjanti lan moo ñu koy may, di bale pays bi comme ñaan. Lii moo tax ñenn ñi jàpp ne dañuy def nangam ak nangam, te billaahi dañoo ñëw ci yow wax la barke leeru alxuraan. Jot naa la téléphone nga ne ma waa dëgg la, loolu lépp lu fi jaaroon la, mbiru seytaane la rek. Wallaay ñaan dootul woon maag yow, waaye pays bi dafa sensible, pays bii dafa sensible. Baax ku téye Yàlla, képp ku la tëkku rek wan ko ne du Yàlla. Lii moo ma taxoon bañ a ñëw ci ñaan, lii moo taxoon bañ a dem daaru. Dama ko doon won ne du Yàlla, Yàlla, Yàlla. Bés a ngi jot Cheikh Moussa du Yàlla, Yàlla, Yàlla. Bés a ngi jot njàmme jóg na fi, ñaan mi daf fi jóg, Yàlla na yéex. Man dama fiy jóg, Yàlla des fi. Loolu la ñu njàmme xamal. Kooku lañ ne dann jublu ko di ko liggéeyee si jëmm yi. Sang bi ñëw na fi ba tàyyi ci sa ndigal, wax nañ ba tàyyi ci sa ndigal. Wallahi azim xam nga ma, wallahi azim xam nga ma, wallahi azim xam nga ma. Waaye lii rek moo ñu téye woon. Ban façon nan la ñuy jaar? Waxuma la dem daaru ñëw, ndax xeeb nañ ko, ndax benn fan nga fay def te suba sa nga takk say bagage ñëw. Sang bi fa nga daloon ay xottu pot nga fay bàyyi, matelas bu baax sax kenn du ko fa bàyyi, lépp dañ koy delloowaat. Ñaan may xalaat naan lu ma war a wut, maanaam courant laa war a wut, lampe solaire, ay douche publique bu ko univers ñambe dee def. Man maa ko wax ñoom, man maa ko wax Cheikh Ablaye, te moom moo ko samp univers ñambe fële ca ba mu paree ca Mauritanie, dellu na ca Italie, moom moo fa samp univers ñambe bii ngay dégg ni tey. Kon ñaan kër gi suñu borom barkeel na ko, ay liggéeykatu Yàlla ñoo fi dëkk. Yàlla la cërale kër gi nag, Yàlla moo la ko cërale. Say kàddu ma dégg ne Cheikh Moussa dalaa jagal kilifa yi, yëgal ne ay kilifa nga boot ci Yàlla.
Ñoon duñ yàq mukk. Lépp luñ def, woo leen nga laaj leen lu tax. Wallaahi di nga ci dégg lu kawe sa njot. Lii rek la sang bi. Su du woon teg li ngay dem te tàmbali ba ci fin, daañ la wax li waral lii. Lii kese la ñaan. Musuñoo teggi suñ tànk ci xaqiqa, musuñu koo teggi ci sariya, musuñoo jëm ci beneen tarixa bu dul bii ñu njàmme joxoon te muy laa ilaha illallah. Musuñoo jëm ci beneen tarixa bu dul ñun lii ñu njàmme joxoon muy laa ilaha illallah. Dafa dina ni ko ñuy dundee, ñun dundee wuñ ko noonu. Sang bi, ay tant sax su may dem naan na mbooloo mi dem ba pare ma yolleeku ndànk dem. Noonu la ma Yàlla bindee. Bëgguma feeñ ñaan, bëgguma ay éloge ku may tagg, ndax dama may rusloo ñaan. Tout le temps samay jëf dafa xeebu ci kanamu Yàlla ba bëgguma jaam gis ko. Jaam dafa sori lool Yàlla, ba jaam bu jëfee lu néew day jàpp jëf na lu rëy ci kanamu Yàlla ñaan. Moo tax forme biñ koy doxee ñaan mënuma ko te bëgguma ko, wax dëgg Yàlla. La may def ci suuf laa koy def, sama diggante ak sam borom mu dey ma sëkk ñaan. Ñaan bu ñu feeñee ak liggéey bu siiw, yaa ñu feeñal, yaa ñëw fële, ñëw fii wax suñu liggéey bi. Ndax man téléphone at ba at daan naa ko toog te du ma téléphoné. Leer na waa kër gi, ndax yoruma woon xaalis, yoruma dara, Yàlla rek ci laa nekkoon. Bi ma fay génn, auto police moo ma génne, dañ maa déporté, ma génn ak sama ñaari valise. Policiers yi ne buñ lay déporté ngay génn, loo am ñoo ko yóbbuwaale. Lan nga am? Man leen ñaari valise, benn bi ay téere ci nekk, benn bi sama yére. Amuloo télé? Ma ne ko indiwu ma fi. Amuloo rajo? Ma ne ko indiwu ma fi woon. Amuloo soxna? Ma ne ko indiwu ma fi woon. Daray àdduna indiwu ma fi woon. Moo tax it ba may génn, génnaalewu ma dara nag, wax dëgg Yàlla ñaan. Su ma taloon xaalis, ñii duñ jëriñu. Billaahi, su ma toppoon xaalis, ñi jëriñu duñ jëriñu ci Yàlla. Kon soo fa ñëwee ñaan, hôtel ngay dal ñu lay fayal, waaye doo dal ci këru lëmm ñu lay berneel ba keroog nga fay jóge ñaan. Cheikh Moussa moo la terele loolu ñaan. Cheikh Moussa moo la terele lii tey ñaan. Sa daara la, sa barab la, say taalibe ñoo fi nekk, yu am ay principe, yu am dundin, yu am volonté ci taxawal dëgg, te kenn du dox seen diggante ak dëgg. Gisuma keneen ñaan, kenn kuy taxaw ci rajo bi di wax mbaa télé bi di wax mbaa nga doy ñu xalifa. Gisuma keneen ku la ci gën ñaan. Yow rek lañ fa gisoon ñaan. Mu am lu ma metti lool bi jaam doxee suñu diggante ak yow ñaan. Waaye nag noonu la chemin spirituel boo ci jaaree, loo bëgg rek suñu borom da koy màbbug ngir nga jëm ci Yàlla. Màbbug Yàlla la rek, màbbug Yàlla kese la pour la ma jubali suñu borom. Bañ ko màbbee dama xam ni kon kii daf maa sas, kii daf maa gën a ñaax, kii daf maa gën a gën a gën a booleeg suñu borom. Ci laa takkaat la xasaay, nañu liggéey, nañu liggéey ba jamono dégg liggéey bi, ñu xam ni lii dëgg la ku baax. Liggéey bu matee nag, faaw kay doyen ñëw tamponné ko. Loolu nga def si woon ñaan. Mbokk taalibe ñi ngi jégalu baax ci ton bi ak kàddu gi. Su du konteeg yëkkati wuñ ko nii, duñ ko mën a wax. Li nekkoon su ñun la ñuy génne, te xam ni mbudaay maa koy defi ji. Billaahi wallaahi taalaay ñaan, te yéen ko seede ñaan, du ma waxantu dara. Billaahi wallaahi wa tallaahi, li ñu yéene ci yow su ko jaam ñi xamoon, Yàlla xam na doy na. Kon li ñu gën a naqari suñu cycle spirituel, suñu jëm si Yàlla, réeróo bi am suñu diggante rek, loolu moo ma naqari woon, te tey Yàlla seetal na ko. Man gisuma kenn, dew ma ci woon kenn, topp woon kenn, lijjanti ma woon kenn, ndax ki ñu Yàlla boole te mu Cheikh Moussa ne hii ha, kooku am na cër ci Yàlla, kooku lu mu seedewul day doy waar. Foofu la ma Yàlla nattoon nag man. Nattu bi ñëw nag, mu mel ni man mii damaa wàcc yoon, mu mel ni man mii damaa contre ni ñu doxee. Ma ne ñii xamuñ sama yéene, waaye baax na, nañ dem ba ci kanam. Bëgg nañ ñaan ci sa teewaay. Daara ji am na lu muy doxee, yaa ko fi bàyyi woon ba tey ñu ngi ko téye. Bu ñu julli si sekar, yaa ñu ko jàngaloon ca Mauritanie.
Buñ jullee ba pare def alhamdulilah 366, yaa ñu ko jàngaloon ca Mauritanie. Bàyyiwun dara ci lépp loon joxoon. Lenn rek mooy lëndëm lëndëm bi ñu doxoon ci diggante bi, te dama xam ne su ma nekkee si Yàlla te muy dëgg, ku ma lëntoon bisa ngi ñëw dinaa la leer. Lii rek la ñaan. Sa daara ngoog, say njaboota ngoog, say taalibe ngoog, noo ko bëggee ñu defal la ko noonu. Fan nga ko bëggee ñu tegal la ko foofu. Loo bëgg loolu lañ lay defal. Lii rek moo ma ñoroon pour ma génne ko, pour jaam ñi xam ni ragaluñu kenn, toppuñu kenn ku dul Yàlla. Ñaan lii rek la woon.
Rafet na lépp, rafet na lépp, tegu na ci yoon. Lépp rafet na, lépp tegu na ci yoon, amul leneen. Lépp rafet na, lépp tegu na ci yoon. Ni mu ko waxee rek noonu la amee, amul leneen. Lépp rafet na, lépp tegu na ci yoon. Ni mu ko waxee rek noonu la amee, amul leneen. Acca, tàllal leen, mat na.
Amiin, amiin, amiin.
Yéene leen, yéene leen, yéene leen.
Nee na ngeen yéene.
Yéene leen. Njàmme waxoon na ne seytaane du ko yàqal mukk.
Nee na Njàmbe waxoon na ne seytaane du ko yàqal mukk.
Kon nag ñaar yi alalu Njàmme la.
Kon ñaar yi alalu Njàmbe la.
Njàmme seppi na seytaane ba.
Njàmbe seppi na seytaane ba.
Wax na dëgg.
Nee na wax na dëgg. Nangul.
Alhamdulillah. Jërëjëf Mbaye, kontaan.
May leen ñuy caméra, may leen ñuy filmer, may leen ñuy filmer, may leen ñuy filmer. May leen ñuy filmer, may leen ñuy filmer.
Orientation bi balaa ngay dem.
Nice.
Oto bi, oto bi, oto bi.
Moytu leen, may leen ñuy filmer. Waaw. Seen loxo, seen loxo yi. Yor portable yi, nañ dugal seen loxo, ñuy filmer, mën a filmer. May leen leen ci net bi la jëm, may leen leen ñuy filmer, ci liggéey bi la bokk.
May leen ñuy filmer, may leen ñuy filmer, ci liggéey bi la bokk, day dem ci net bi, da ngeen leen di may. Yor portable boo ci taxaw ci kanam.
Sama xol sedd. Kon nag baax na.
Wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen. Na ñëpp àgg suuf, na ñëpp àgg suuf. Aca, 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 na ñëpp àgg suuf.
Illa Allahu Yàlla borom jaam ñi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. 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 Abu rijal la ilaha illallah. Rijalu la ilaha illallah. Abu rijal la ilaha illallah. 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 Ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. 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 فأنت جارنا ونعم جار، يا حي يا قيوم يا جبار، يا ربنا يا فاتح، يا فاطر المهاد واتباع، فصب لنا بسائل العذاب في أوزن الأول والأخلاق، وادنا كلام والأول وأنت تدوم في الأيام والأيام، وادنا مخاليل الخير في جملة أوقات وسان، وافتح لنا يا ربي يا ربي يا ربي بتأن وبالخلاب همة يا واللمخ وتنبولي والإدن من الغواز ومن الأوام، وفي اللباس من خميس ويزر، ومن خلالة من المدر، وبهلينا سبرك الخمر فررنا فدئة بين الخمر، وهب لنا من الأسرار في صنعة الودور والإفادة، ونجينا من الوبينات من الملوك ومن البخار، ونجنا من فتنة الملوك ومن ذا الهد الأفاق، فأنت جارنا ونعم جار، يا مخيو يا خيوم يا جبار، وصلي في ليل وفي النهار على نبي المصطفى المختار والي وثاب الأبرار، ما قبر الليل على النهار لم يغني ما باها النلام فضلا ولا إله إلا الله. لم يلوني ما بان فضلا ولا إله إلا الله. هريتني رسول الله حبا ولا إله إلا الله، واجهل به دارا يا كالمدينة بركة وكهبة مسونة. إنما الأمر هو إذا أراد شيئا يقول له كن. Barke Cheikh Omar.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.